Mbaye, na nga def?
Ça va, Yacine.
Waaw.
Naka tey?
Ça va.
Naka suba gi?
Ñu casser suñu rythme, bien que trafic c'est important, mais après quoi, trafic.
Xanaa li conducteur bu bees la. Moo ma jaaxal. Kon yéen fu nekk ngeen di génne.
Conducteur cere kii.
Wala cere tam xarit bi ah. Très bien. Yacine, ba lépp jàmm?
Sant Ça va.
Naka sa yeewu? Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñu yeewoo taw ñu nit le pertinent Mamadou Fa.
Fray.
Nuyu naa la.
Fray, maa ngi lay ziar bu baax.
Ndey ji réew et puis jaraaf lu ci mën ci doon yëpp mi ngi sama mbagg man lébu bi. Et puis le pertinent, le diplomate maison, Birahim Diadji Touré, borom safar gi, yaa ngi ci safar gi ba léegi. Ndo Fashion moom nee na ma ab war naa ñëw jël si benn tenue.
Ah.
Mooy safar gi ma woote keroog.
Ndo bi moom bu la yor joxee def.
Ndo yaa ngi koy dégg, man benn, Yacine benn, ñi des na garaaw. Parce que kay moom nee na am na ko.
Waa safar gi démb am na ko indi ay michu fii.
Safar gi démb am na ko fi andi ay michu, Baye Cheikh Diop. Waaw, andi nañu ñun waa Tës.
Man de yëgu.
Waa matinal bokk leen si de, ñun waa Tës la. Donc dañ ko waxtaan.
Def na lu rafet.
Nuyu naa sama mbokki mool yi ak képp nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo ñun waxtu yi bu jotee ñu jox leen xëy fësal yéene kaay groupe des médias la ñu koy doore ak kàddu yi nga xam ne Birahim Diadji Touré mi ngi ci doon wax sànq yu Serigne Habib Sy Dabakh. Moom ci boppam dénk na ay kàddu président Macky Sall, ndax nee na du magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa, te fii réew mi toll il faut ñuy wax li nga xam ne moom mooy dëgg gi. Moom sëñ bi nee na nag wax fa dëgg neex yàlla, président Macky Sall coowal troisième mandat boobee nañ ko Binta Faye rek, maire Binta Faye, maanaam bu mu jëm kaw nañ ko teg ci suuf. Donc nee na ko coowal troisième mandat bi teg ko ci suuf balaa teer ni ñu koy faral di waxee, jëlal on se calme, on se calme ci suuf rek. Donc coowal troisième mandat bi suba sañoon nga bàyyi ko. Lii ñi nga xam ne ñoo la koy digal bëgg luñ la jàmm, ndax kat li mu gis moom sëñ bi moo di bëri na si entourage président Macky Sall ay noon yu nga xam ne ni dañuy saf soppe, ay noonu privé, ay noon yu nga xam ne ni ñu ngi koy yàqal te dañ ko jigee, jox na leen nopp, ñu ngi koy yàqal. Tey jii buñ koy buux ci troisième mandat moo di ñooñu ñu ngi bëgg taal réew mi. Te nag président Macky Sall, sëñ bay wax ba tey de, Serigne Habib Sy Dabakh nee na ko Sy Malick, yaa fi waxoon, yow yaa fi waxoon ne nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Waa léegi diggante wax jooju ak tey jana lu fi soppeeku? Lii say wax la, du waxu kenn, say wax la. Donc yow yaa ko fi waxoon, tey nga ne da nga bëgg sa passe nënd te yaa ngi sa ñaareelu mandat, neexul ba neex. Si Malick mii Safietou Aram bongo Aram bongo soxna Ndiaye moom xa fàttali na ko Serigne Habib Sy Dabakh, fàttali na ko nag boo bëggee jàmm rek ci réew mi, te ñun ñëpp jàmm moo ñu ñor, coowa troisième mandat bi teg ko ci suuf te sa entourage boobee na nga raxas ko sa na mu gën a setee. Dinañ ñëw ci kàddu yi ki nga xam ne moom mooy xalifa général kullu murit, ndax nag ñoo ngi ci safar gi te ñoo ngi ci màggal gi. Fa ñu jëm mooy màggal gi, te màggal gi nag xam nga ne sunu màggal la, kon nag du lu ndaw, ñun ñëpp nañu ko waajal, takk jóg rek. Waaw, ba tey sëñ bi dinañ ci ñëw ci ay kàddoom. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom ngeen doon waxtaanee sànq, choc des ambitions ci biir assemblée nationale. Jàppale ne kon opposition bi jamono ji coow li moo di ñetti doomi pendanaar yi nga xam ne ñoom ku si nekk jël nga sa bët teg ko ci siège assemblée nationale ngir wutu fa nag ki nga xam ne moo di Moustapha Niass. Ñetti ñooñee bokk na ci kii di Barthélémy Dias, doonte waxagul waaye ñëpp njort nañu am na fulla gu doy ni ne moom candidat la te dara du ko téye. Lamine Thiam ñëpp xam nañ ne kon moom la Abdoulaye Wade votel, moom la jël ne kii mooy candidat am. Ñeneen ñi wax ne Ousmane Sonko également, Lamine Thiam moo di candidat am ngir jiite assemblée nationale. El Hadj Ahmed Aïdara moom wax na boppam ambition buñ koy wax fii ci réew mi moom moo sa jiitu, te nee na nag kenn gënu ko see crédible. Wax na dëgg nag, El Hadj Ahmed Aïdara mii nee na kenn gënu ko see légitime. Assemblée nationale lii mbëtt mi bëgg moom la bar bi bëgg, bëgg na jiite assemblée nationale te samp na nëndam bi boo nag waa coalition Yewwi Wallu xamee ko noonu. El Hadj Ahmed Aïdara samp na nëndam. El Hadj dikk na.
Waaw.
Le député du peuple. Léegi tey safar gi dina amaat.
Waaw.
Ah. Ah, très bien. Man safar gi bi am moom léegi samay lex doublé ci diggante bi. Comme ay jamono waaw, tay moom dañ ko kii rétrécir, waaye fu mu ne maax yow a yem Yacine bu dee ay lex rek. Waaw, El Hadj, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax.
Ba lépp jàmm?
Alhamdulilah.
Ceeb day manqué ci réew mi de, loolu dinañ ko waxtaanee ci kanam de.
Loolu la commerçant yi bëgg de, waaye du antu.
Ah, nee nañ Inde dafa téye kii bi de, loolu dinañ ci ñëw, yéen kaay bi ñëw na ci.
Du antu.
Dinañ ci ñëwaat. En tout cas lu mu ci manti doon, ñetti ñii taxaw na ñu neen ku si nekk samp na nëndëm, nee na assemblée nationale siège Moustapha Niass boobu nga xam ne jóge na fa, ñoom ñëpp bëgg nañ fa toog pour jiite ko. El Hadj Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Lamine Thiam nee nañu dara du ko dindi. Waaye ak déggoo ba tey sa assemblée nationale amagul ci diggante Thierno Alassane Sall TAS, Sëñ sa Pape Djibril Fall, waaye kii di Ousmane Sonko, ndax nag réconciliation boobu nga xam ne bëgg nañu ko ci 14e législature bi, point d'interrogation lañ ci def. Yéenekaay bi di Enquête moo ko xamle, nee na ndax loolu dana yomb lu mu ci manti doon. Kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko doon wax ne ci législative yi fàtte xaju fii liste boo leen manti votel bu dul bu coalition Yewwi Wallu, jàppale ne kon yàq ngeen seen carte ndax votel ngeen président Macky Sall. Loolu nag ba tey moom moo metti Pape Djibril Fall mi nga xam ne ñenn ñi ci waa coalition Yewwi Wallu nee nañ ko moom mooy 84e député bu Benno Bokk Yaakaar. Moom loolu moo ko metti la mënul wanaasu ba léegi. Pape Djibril Fall nee na loolu ñu koy tuumaal amul, nekkul, te loolu nag du leen ko baal. Thierno Alassane Sall moom position bi mu nekk nii waaye Yewwi Wallu mënuñu ko comprendre. Moo tax nag ñaar ñii kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon moo ko topp ba Assemblée nationale. Kon nag déggoo gi ñu bëgg si ñetti ñi manta ne ñenn ñi loolu leen jàpp, ndax nag ñii daas nañu fanaanal seen kurpeñ di xaal nag benn opposant bu nga xam ne ni jàll na leen baat rek ñu defanteex moom. Foofu ci Source A moo di Alioune Tall, moom mooy maire bu Mermoz Sacré-Cœur, ndax na président Macky Sall daf ko dalal ci ab audience. Audience boobee nag ba mu sa jógee ñu bëri coow li bari na si. Nee nañu ne moom mii di Alioune Tall dafa mel dafa transhumé, dem na ci Benno Bokk Yaakaar. Moom nag weddi na tuuma, nee na moom président de tous les Sénégalais moo ko dalal audience. Loolu rek doy na coow, loolu rek doy na wax, loolu rek doy na tontu. Président de tous les Sénégalais, moom maire la, président dalal ko audience, nee na loolu rek mooy tontu li. Am na droit nag dem ñu oo ko ci audience wala mu yittewoo audience toog ak président Macky Sall, mu dem ci moom toog ak moom. Te nee na audience boobee waxuñu fa daray politique. Moom Alioune Tall mooy tontu ba léegi ci suxlaade, nee na daray politique waxtaanee ñu ko ci li nga xam ne moom mooy ci audience bi. Kon ñii di wax ne def xanaa moom la ñu yeb wala moom moo ñaaw yaay rek ba ñu war a mën a jël rek lu nekk teg ko ci ginnaawam. Moom Alioune Tall mii. Te nee na Barthélémy Dias barki Dembo Ndiaye la fi taxaw ne bëgg na toog ak président Macky Sall audience. Nee na pourquoi moom ñu jag jox ko audience président Macky Sall, mu toog ak président Macky Sall, ñu ne dafa transhumé. Nee na loolu amul.
Fu mu nekk moom?
Nekkul, moom mooy maire bu Mermoz Sacré-Cœur, Alioune Tall mii entretien avec le maire. Waaye nag li mu daanelee nee na je tiens à saluer l'esprit républicain de Macky Sall. Xam naa nag xeetu kàddu yi peut-être moom moo jaaxal ñenn ñi, mais nag nee na président de tous les Sénégalais moom moo ko dalal audience la, waxtaan nañu fa nag lu gox ba war a yittewoo Mermoz Sacré-Cœur na Bamba Fall defoon, dem waxtaan la nga xam ne mooy suqali Médina. Moom dafa dem waxtaane la nga xam ne moo.
Bu def noonu de.
Bul wax El Hadj.
Bu defee noonu dootu ko dolli de.
En tout cas nee na mu ngay rafetlu nag ah esprit républicain ba nga xam ne président Macky Sall moom la.
Ban liste la dem la gagné woon mairie ba?
Maire Mermoz Sacré-Cœur waaye Yewwi la, du bokk Yewwi la, ñoom ñi maire yi bees yëpp. Booy seet Yewwi la.
ba Mu yóbbu carte
Mais nag Président nag ku mu woo ku mu woo war nga ko wuyu.
Mais audience la. Président ku mu woo da ngay dem.
Da ngay dem, mais boo génnee.
Waaw, mais li ñuy bañ kay mooy gàddu votu jàmbur ya dem yóbbul.
Pour lan?
Mais boo xasee ba nekk président.
Waaye moom ku mu woo.
Boo xasee ba nekk maire.
Man mii bu ma woon dama koy wuyu.
Da nga koy uyu.
Waaw, te bu ma bañ a
Le président de tous les Sénégalais la.
Waaw.
Waaye boo nekkee ci ab société, directeur bi, direct PDG bi wala doo wuyu.
Bañ a wuyu.
Mais lan moo tax président lan moo tax Yacine, président bu wootee dafa war a maye?
Fii ñëpp
Sequñu ko ak moom lañ seq wax doxalinu réew mi, nit ñi soppeeku, nit ñi ni waay ban paas.
Day yëngu.
Ala tey maye paas nag, bàyyi ko maye paas.
Non, ni réew mi bu joxee paas nga bàyyi ko paas bi ni ko am naa
Waaw, jox la paas, jox la yóbbal. Ablaye Wade moo ci gaawoon, dégg naa.
Mais El Hadj, yow dañ nit da lay seet sax nga may ko paas, loolu.
Jox ko yóbbal.
Waaw, mais comme rawatina président de la
Waaw, loolu garaawul nag, non El Hadj.
Te gaa ji ne président Macky Sall sax loxo bi dafa am code tëm, loolu Ablaye Wade moo ci gaawoon, donc garaawul, garaawul.
Loolu moom garaawul El Hadj, bu la mayee rek.
Bu la président boo demee seeti président kay, xanaa nag teranga sénégalaise yi, teranga sénégalaise tax na nag oblige.
Non.
Mu ne la am paasal.
Non, bu génnee alaaj da koy séddale kii. Da koy séddale njirim yi.
Xam naa moom Bu ko président Macky Sall joxoon audience, moom la député du peuple, ba mu dem mu génn enveloppe, dinaa kan téye sa enveloppe.
Ak faqiir yi.
Man bëgguma ko ma reeteet, baat bu muy wax reeteet. Danaa ko bëgguma ko ma reeteet laa la wax, téye sa enveloppe. Sama oto am na carburant bu fees del, moo ma andi te moo may delloo.
Reeteet bi lay bañ de.
Président bu Assemblée nationale Barthélémy Dias fu mu nekk jaxase na carte gi. Critique yéen kaay foofu la génne 24 heures ci li nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf dikk na ci kàddu ya nga xam ne dafa mel ni dafay dëggal kàddu yu Serigne Habib Sy Dabakh wax, ndax nee na Conseil constitutionnel wax bu dëgg Yàlla warul mën a topp kii di président Macky Sall ci bëgg-bëggam, maanaam troisième candidature boobu moom mu bëgg déposé. Bés bu ñu ko validé bi boo ñu xam ne bu yëngu-yëngal amee ci réew mi ñoom duñ ci mucc. Abdourahmane Diouf foofu la génne ci yéenekaay bi di 24 heures. 24 heures après 24 heures, le vrai journal dafa ñëw ne neexul ba neex, mbir yi waratuñu wax sa Benno Bokk Yaakaar, APR la ñu war a wax, ndax mbir yi nekkatul Benno Bokk Yaakaar benn yoon wala safatul Benno Bokk Yaakaar, ndax boo seetee ba si biir Waa APR ñu ngi doog am candidat bu ñu samp ngir na mu jiite Assemblée nationale. Ndax ki fi toogoon Moustapha Niasse, ñëpp xam nañ ne AFP la bokk, donc nekkuloon APR. Assemblée nationale, 10 ans après Moustapha Niasse, ñu ngi doog am candidat bu nga xam ne nii APR la war a lay jógee. Parti socialiste ma nga xam ne 15 députés la mujjee am, moo ngi ci 5 ci 14e bii. AFP mi nga xam ne 14 députés la amoon, mi ngi ci ñaar. Kon lan moo des si Benno Bokk Yaakaar diggante AFP ak Parti socialiste? Daanaka dara des si. Donc lépp nag APR la rek, ñoom i neen. Te primature, maanaam premier ministre bi da lay wóor ne APR. Donc nag mbiri safatul benn yoon Benno Bokk Yaakaar ay AFP, Parti socialiste, nañ ko wax te dee doole ji. Kon ñi ko yor moo di waa APR, ñoom ñooy chef, ñooy buur di bummi. Le temps mooy ne chef bi des na fi. Chef bi kay mooy ki nga xam ne nii bu ñëpp yaakaaree ne kon ci wàllu politique daanaka pare na, mu gën leen wan boppam. Kuy déglu musique. Chef bi moo di Abdoulaye Wade. Ana le témoin? Yacine, yaa ngi gis le témoin? Boo gisee wax ma, man maa ngi ma. Voilà, 10 ans après président Abdoulaye Wade ba mu ñëwaatee, tey la gën a am doole. Ñëpp yaakaaroon ne parti bi ndem si yàlla la toog ay élection présidentielle sampu ndënd. Tey jii président Abdoulaye Wade ba mu dikkaatee ci réew mi, nee nañu suul ker du ko teree feeñ. Te nag Abdoulaye Wade mooy mbër moo xam ne song ko wóorul, langalax moom rek muy bëri di daan ngay ree. Waaye boo ko songee, nee na Abdoulaye Wade ku ko song rek da nga ko fekk muy toog wala muy nelaw. Ku ko yeb da nga ko fekk mu toog wala muy nelaw. Mais ci arène politique bi amu ci maas. Donc 10 ans ba mu dikkaatee, ñëpp xam nañ ne kon Abdoulaye Wade dikkaat na. Te Parti démocratique sénégalais bu demee ba nga xam ne nag am na doole, neexul ba neex, nañ ko gërëmee Abdoulaye Wade mii. Ndax bu demee parti bi géey, bu dikkee parti bi dundaat. Le pape du soppi, yéenekaay bi nee na toujours dans le cœur des Sénégalais. Loolu moom ñëpp d'accord nañ. Góor gi dolli ñu, góor gi doyaluñu. Waaye woowee wala am ñu wax ne góor gi dañoo juumoon. Am na ñu koy wax góor gi dañoo juumoon. Waaw, am na ñuy wax loolu ba tey. Ñu ñëw ci yéenekaay groupe des médias ak na kàddu yi nga xam ne xalif général kullu murid daf ko yëkkati di ñaax ña nga xam ne nag maanaam moo di taalibe yi. 18 safar gi sàkkura si ñoom ñu rek def ko njàngum alxuraan, topp ci digle sëriñ bi. Njàngum alxuraan googee la bëgg kon ñu daal di koy saxal moom sëriñ bi si boppam al muntaxa wax na ko ci yéenekaay boobu di La Tribune. Ñu ñëw ci ba tey Vox Populi, sëriñ bi ci boppam dikkaat na ca màggalu Tuubaa gi. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, borom mbégte mi, borom reeju neex ji, moom ci boppam mu ngay xamal ña nga xam ne ñoo dëkk Tuubaa war a dalal gan yi. Nee na nañu xam ne mbiri sëriñ Touba la rek. Nanu doyloo sëriñ Touba, nañu doyloo sëriñ Touba ci nganale gi te xam ne lépp sëriñ Touba la. Nañu nekk ay ambassadeur am te xam ne lépp sëriñ Touba la. Ña nga xam ne nag ñooy taalibe yi war a dem ca màggal ga, nañu xam ne sëriñ Touba moo leen fa yóbbu. Nañu fa fekk sëriñ Touba ba ñuy dem bàyyi fa sëriñ Touba, ndax moom it jëfe-jëfe ñu sëriñ Touba. Ndax ñoom ci boppam nañu xam ne màggal gi sëriñ Touba képp la. Waaye ñii nga xam ne nag ñooy dem màggal mel ni dañ leen ko tuddee wala dañ leen ko parrainé wala ñu marraine leen ko, ñu diri seen valise bu ñuy dem, mën nañ foog ne dañuy bañ nañ ko ba am na ñoo xam ne commencé nañ ñawlu lu mat ñetti valise wala ñeenti la ñuy yóbbaale. Bu ñu demee la lañ fa nekk sañse, solu simmeeku, solu simmeeku, solu simmeeku, solu simmeeku ba màggal gi jeex, du ñu xam sax fu jumaa ji féete. Amaana dañuy seen sooroor bi kepp.
Sax kurus du ca ne.
Dañ ko soxla.
Kol sax du ca ne.
Fu greffage bu ndax te ña ngi dem nee na dañuy rëbbi ji moodu moodu ya nga xam ne ñoom ñoo jege sa bitim réew. Loolu leen fa tax a jóg, diri seen valise. Du ñëpp nag, du ñëpp nag. Bu ñu yóbboo seen, du ñëpp nag, bu ñu diree seen valise ñu ngi rëbbi ji. Donc sëñ bi nee na leen màggal moo leen tax a jóg, nañu yem ci màggal gi. Bernde gi nanu ko bernde, ku mën a lekk lekkal na nga ca yem.
Charme dañ ko fay tere.
Ah, sarme dañ ko fay tere. Greffage guddi yi boo ko fa defee ba génn ci biti. Ah.
Nee nañ TikTok dañ ko fay tere.
Dëgg la, nañ ko fa tere.
Ak yenn colin.
Ak yenn colin yi.
Seen film sa bopp.
Greffage yi guddi lañ fay jaay, fàtte kol gi, waaye ku fa génne te kol woo sa greffage boobu di nga ko ñàkk de, doo ko yóbbaale seen kër de. En tout cas sëñ xalif bi daal daan xaafu na, wax na leen ne màggal gi nañu ko def màggal te xam ne màggal rek moo leen tax a jóg. Bu ñu yàqal màggal keneen ku fa ñëw def fa leneen ni biyee boo nga xam ne lu la dal yow a réew mi.
Nga ni muudu muudu yi.
Ah, xale jigéen ñi rëbb ji.
Te moodu moodu yi daal la ñuy rëbb ji.
Ah, bu dul moodu moodu yi, xam nga ñun sénégalais ñoo ngi fii, ñun au quotidien.
Ñun
yoruñu lu suukar màdd.
Nga foog ni moodu moodu yi ñoo
Waaye léegi moodu moodu yi ñoom yor nañ.
Ci seen xaalis, ci seen xalaat. Mais ñoom ci seen xalaat, waxuma sama xalaat, man ci seen xalaat.
Attention de sa waay. La woon.
Ma xam naa ne dëkk ga moom ne neexatul.
Daa neexatul.
Parfois ñi nekk fii ñoo yónnee ña fa ne. Am na ñoo xam ne sénégalais yi ñoo leen yónnee pour ñoom ñu nekk foofu.
Am na de moodu moodu yi nekk foofu, ñu si bëri situation yi ñuy nekk, parfois ñi nekk Sénégal ñoo leen di dimbali, yónnee leen. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg ñëw, mënuñu ñëw.
Wallaay sag rek.
Yàlla xam na loolu. Bëgg ñibbi si ndax situation yi ñu nekk foofu metti lool si ñoom. Ñëwal Sénégal moo leen di gënal, mais mënuñu ñëw. Paas bu leen andi sax amuñu ko. Am na de.
Mais loolu nag du gàcce nag.
Sin mais am ñoo xam du question bañ a ñëw Du question ñàkk xaalis de, dañoo amul kayit yu leen jàppandoo ñu dem aéroport jël roppalaan ñëw.
Non, du gàcce.
Problème kayit la. Sa waajur mën naa gaañu, doo ñëw sa voilà.
Li ñuy ñàkk kay.
Billaay metti na torop. Alors mu ngoog, kon xalif bi nag moom gën na corsé li nga xam ne moom mooy tere yi la ñuy tere sa Touba. Ñëpp xam nañ ko, nañ ci bàyyi xel bu baax. Njëkk yi nga xam ne mu ngay gën di cher, jàppale ne kon yéenekaay bi dikk na ci. L'Observateur la ñuy daanaka jeexale. L'Observateur moom laa doon wax sànq, ceeb bi nga xam ne soo moytuwul dara manqué, ndax nag Inde dafa wàññi quantité ba nga xam ne moom la daan exporté. Loolu bu ko wàññee nag, ce qui veut dire que kon Sénégal ceeb bi daanaka dootul dikkati, wala la daan dikk daanul dootul dikk. Te stock bi nga xam ne moom la ñu am, 3 weer rek la ñu mën a yóbbu. Stock bi 3 weer rek la ñu mën a yóbbu. Donc nag loolu bu fekkee an maanaam moom lañ fës ne dund ceebu jën Penda Mbay moom si diiru 3 weer bi boo ñu xam ne dañ koy dégg rek, waaye am ko dana jafe de, gis ko dana jafe. Ndugg mi cher na, jën amatul, ceeb bi ñu waroon a yaakaar ñu ne kon dafay manqué. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bii, ndax jógeetul Inde, ndax Inde wàññi na la muy exporté, xëy na ñooñu ko gën a yittewoo.
Est-ce que tam journaux yi dañu bàyyi di tiital askan wi?
Ah, tiital na yéenekaay bi, tiital na njóobeen yi de, tiital na njóobeen yi de. Nanu ko xoolaat, parce que ceebu jën Penda Mbay, suñu patrimoine national bii nga xam ne mooy suñu la teranga sénégalaise, ku fi ñëw moom la ñu nawee. Nee nañ soo moytuwul de.
Temps bi, temps
Soo moytuwul de. Ah, Odia laa doon xoolal. Odia ngi, Odia mu ngi génne ci marabu sorcier fu mu nekk nii. Gars yi, ku si nekk foo xam demal, ndax gouvernement bi ñu war a tabax bees nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi sangu ci sële ba yoon yi. Am na ñoo xam ne jox na leen ay njaq, ne leen dem leen ba ci rond point bii ngeen sangoo fa, ndax président Macky Sall boole leen ci liste bi. Am na ñoo xam ne takk nañu ay béjjin, ay petaaw. Fu mu nekk nii daal, sëriñ si daal fu mu nekk nii ñooy chef, ñooy dicté seeni loi. Gaa ñi ñoom la ñu taamu. Politiciens yi ñoom la ñu taamu de. Fu mu nekk nii, poste yi ñu war a génne yu bees yi nii, ministère yi, ah, PCA yi, xeet googu noonu.
La Odia bind tey.
Loolu la Odia génne.
Leen xel
Ok.
Marabu yaa ngi nii, sot jinne yaa ngi ne, maaman yaa ngi ne, ñeñe la njabarkat yaa ngi ne, tànn sa bu la neex, waaw.
Kon boog tànn sa bu la
Kii nee na des époux à garder jalousement. Kii moom jëkkër moom téye jëkkër fu nekk, xam naa ni ñu jëkkër dafa jafe. Moom ci boppam jëkkëram xam naa de, te comme aawa jaas yi dafa am aawa yoo xam ne boo leen takkalee ñaaree ñu gàddu jaas toj toj kër ga. Ah, moom xam naa loolu la ko ci bañ mu fekk ko ci moom.
Omar Diakité, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moom la ñuy woowee Odia. Juste un petit rappel, di fàttali ni élèves yi nga xamante ni actuellement ñi ngi en vacances et peut-être mënuñu def cours de vacances comme niñ koy waxee, wala gisuñu ku leen jàngal, xam leen ni télééducation am na sur TNT, bu leen ko fàtte. Donc certainement am na sur internet, mais am na télééducation sur TNT. Je tenais quand même à le dire parce que bërki démb dama toog di seetaan télé rek, zappé dab ci jam ci, te xam naa ni peut-être xale yu bëri bàyyiwuñ ci xel wala parents yu bëri bàyyiwuñ ci xel. Donc surtout ngeen wax xale yi, bu fekkee mën nañu suivre ay cours de renforcement foofu ci télééducation bi, ce serait l'idéal. Merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. 8 heures moo jot, passé de 10 minutes. Titre yi jox naa ko. Aywa, Hadj Mansour.
Technologie aci ñu dem dooree ko ci taw bu Li gën a fees ci boppu xibaar yi, taw bu metti bu wàcc ci Ndakaaru niki démb ci ngoon. Moo ne de bu ñu sukkandikoo ci météo, mën na amaat yeneen yu wàccaat tey jile ci ngoon ci gox yi nga xam ne yëpp ñoo féete ak géej gi, maanaam bët gànnaaru Sénégal. Dina ci dellu soit ci biir xibaar yi. Ñu wax itam ci agresseurs yi nga xam ni léegi li ñu xewal mooy rey leen. Bu weesu bi ci Ndakaaru, am na itam ci banlieue mu Ndakaaru. Waaye nag loolee musiba lay mën a indi, ndax kenn du fayul boppam, surtout saa si nga xam ni kenn ku nekk mën na wax ni du yëf yéen ko tuumaal. Lu mooy loolee, Thérèse Faye, Mansour Faye, Bamba Fall, Modou Fall, Mame Mbaye moo jël kàddoom bi la yoon ni Macky Sall mën na am ñetteelu candidature ci yooyu lay élection ñu dëgmal. Dinañ ci dellu soit faram fàcce ko ci xibaar yi ak seen kàddu yooyu ñuy wax ñoom. Lu may loolee, sport nañ ci ànd ak Baye Manta Mboup.
Yéen kaay Mantoulaye Thioub Ndoye, yéen kaay Mame Mbaye Ndiaye.